Si sama papa daf may jabaroo, man ak sama petite sœur. Xale bu jigéen bi ma contacté, 20 ans la am, rakkam bi am 17 ans. Nee na moom papaam bi ko jur ci géñoom, laaj naa ko, laajaat ko ndax sa propre papa la. Mu ne ma papaam bi ko jur ci biiram, ci géñoom sax la ñuy wax, moom moo koy tëddee, moom ak petite sœuram. Seen yaay dafa gaañu. Depuis boobu nag, ba seen yaay gaañoo ba léegi, seen papa mu ngi leen di tëddee. Ça fait 2 ans ba yaay ji gaañoo ak léegi. Ba léegi seen papa jabar la leen def. Te li gën a yéeme mooy buy tëdd ak ñoom, pistolet lay teg. Waaw, moom daal loolu lay teg, wan leen ne bu wax ji génnee foofu dina leen rey. Même bu fekkoon génnee nañ wax ji ba police tëj ko, moom dina yóndee ay nit ñu rey leen. Ba pare, li gën a doy waar ci histoire bi mooy non seulement seen papa da leen di tëddee fi ñëpp di sëyee, mais da leen di tëddee ci ginnaaw. Ñoom ñaar ñëpp, amul kenn ku mu bàyyi. Kenn ki bu demee sax ba gis réglam, au lieu kenn ki foog ne peut-être day ayante, comme ko am ay jabar, tey yow ñaari jour, kële ñaari jour. Si ñii dama ko expliquer, may xëma ko ximaliku lu doy waar. Bu kenn ki amee réglam, papa ji ci keneen ki nga xam ne dara dalu ko, ci kooku lay nekk. Ba boo ñëwee sax nga ne ko damaa am say règle, papa ji day vérifier sa slip bi ba xam li ngay wax dëgg la, ba gis deret, mu doog lay bàyyi, mu dem nekk ak keneen ki. Ba yow bis boo setee, keneen ki tam kazalika, bu amee ay règle mu ñëw, yow tamit yaay aye ba règle ki lay pare. Pour ne pas que ñu ëmb, seen papa dafa dem di defal leen planification. Ñoom ñaar ñëpp la defal planification. Mu ngi leen di jabaroo. Nee na ma nag benn bàjjanam daf may seetaan. Bàjjanam day ñëw seen kër. Nee na bàjjan bi day gis ñuy triste, waaye xamul lu xew. Nee na moom mënu koo expliquer nit parce que dafa ragal papa ji. Moo tax mu ñëw expliquer ma ko. Léegi bu ko defee, man bu ma wax defee vidéo bi, bàjjan bi bu ko gisee, peut-être ak li ma expliquer yépp dina xam, parce que bàjjan bi boobu léegi mu ngi leen di coytu, di leen laajte, mais xam naa am na ay soupçon, mais amu ci lu ko leer, comme ñaari xale yi nanguwuñu wax. Kon nag yow bàjjan bi, xamal ne sa naka sa doom yi, xaw ma naka lañ koy waxee ci olof, ñooñu nga nekk di laaj noonu, soupçon yooyu nga am ne seen papa daf leen nekk di def dara, xamal ne soupçon yooyu c'est véridique. Boo toppee cas bi ba mu sës, di nga xam ne wax dëgg Yàlla, sa frère boobu dafa nekk di tëddee ay doomam. Man nag problème bi mooy je suis poing et pieds liés. Waaw, man mënumaa génnee secret yi, mënumaa joxe numéro xale bu jigéen bi. Kon kenn dootuma wóolooti ba may andil ay cas. Affaire bi daal doy na waar. Moom dafa ñëw à travers man pour bàjjen bi gis vidéo bi. Partagé leen ko au maximum. Bàjjen bi, Yàlla nga dox ba gis, comme danga may seetaan, xam naa ne di nga gis vidéo bi. Toppal cas bi ngir Yàlla ba nga dénoncer sa frère bi. Xam naa ne sa frère la, ça sera pas évident, waaye boo ko dénoncé wul dina yàq xale yii nii. Mu ngi leen di tëddee kanam ak ginnaaw. Lu doy waar laa lay wax nii, te wóor na Yàlla, xale bi nii la ma ko waxee. Je suis choc barre, mais mënumaa def dara, mënumaa def dara, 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 dara. Mu ngi noonu, cas baa ngi noonu nag. Wax leen ma lu ngeen ci xalaat ci comment. Mu ngi noonu nag, lii laa leen andiloon te xaabale leen ñëw. Wasalaam. Cas bu doy waar boo xam ne daf ma jàpp, je te jure. Bisous mes bébés, ciao. Ñëwati si beneen histoire. Kii nee na ma: may bisi, man dama màgg sama biir famille, famille boo xamante ne macha Allah, man ak sama mag bu jigéen bi dañoo juboo tellement que sama yaay dafa ne woon buy sëy yi duma fi bàyyi. Léegi ci noonu ba muy sëy également, sœur bi yóbbaale ko. Nee na ma ñu nekk ci famille bu épanoui, famille bu baax, macha Allah, famille yu rëy yooyu la. Du biir Dakar nag, hors de Dakar la, mooy ci yeneen dëkk yi, mais du ma wax ban dëkk la, vous vous en doutez bien. Bëggu ba ñu xàmmee ko parce que ba léegi affaire yaa ngi am. Jëkkëru mag ji moom Dakar la basé wu. Moom daal balaa muy ñëw Dakar, dafa am ngénte kër gi, dafa am ngénte wala dëj wala tabaski wala korité, mais na doon événement. Tant que événement xewul, moom du jóge Dakar ñëw seet si, gis si jabar ji ak famille bi. À croire que ne mariage forcé la. Mu ngi noonu, mais bon, on s'en fiche. Léegi nee na moom nag, macha Allah, mu commencé di gis ne sëram ak ñaari frère jëkkëram, seen comportement ñoom ñett dafa bizarre, mais bàyyiwu ci xel trop trop trop. Mu ne non, lii mënul ne, peut-être je me fais des idées. Nee na benn jour, ndax moom comme jëkkëru sœur bi nekkul foofu, mook sœur bi ñoo doon fanaan. Kër gi nag quartier la, mooy kër yu fees nit yooyu, kër yu bari nit yooyu noonu, macha Allah, am fii appartement, fii appartement, ñi nekk nii, voilà et tout. Moom sœuram nag dafa amoon appartement boo xam ne salle la ak néeg. Voilà, moom nag ci salle bi la doon fanaan, sœur bi di fanaan ci néegam. Léegi ba cas bi di continuer nii, nee na benn jour mu toog ci néeg bi nii, nee na tuuti rek sœuram bi dugg si ne ko: "Demal, demal ci biti, dama bëgg sieste." Mu nekkoon ci biir salle bi, sœur bi dàq ko. Nee na mu trouvé que ne c'est bizarre, lan moo tax mu toog nii rek sœur bi ne ko damaa bëgg a nelaw, te moom parfois buy nelaw Soxlawul moom mii muy génn salle bi, néeg beeg salle bi jotewul dara. Kon nag mu trouvé bizarre, mu ne ko génnal, mu génn. Nee na ba mu génnee, mu dem lu yàgg, mu jékki-jékki ñëwaat. Mu jékki-jékki ñëwaat, dugg si néeg bi, fëggul, daa ñëw rek tëjji bif kii bi, nu ñu koy waxatee, rideau bi, parce que néeg beeg salle bi amul buntu, rideau rek la. Mu bifi rideau bi rek, nee na mu gis leen, moom sëram bi ak frère rakku jëkkër ji, ñu toog. Nee na defuñu dara de, mais dañoo toog, mais seen comportement dafa bizarre. Dafa dugg si rek, kenn waxatul, ñu bizarre ñoom ñaar. Comme gisul dara, mu ne ah, c'est pas grave, peut-être dara xew fi. Sœur bi bàyyi ba frère bi dem, mu woo ko ci néeg bi. Nee na mu ne ko booy dugg deel fëgg, nee naa la nga dem ci biti, lan moo tax nga dem ñëwaat? Nee na mu baalu àq et tout ça, ne dafa am lu mu fàtte woon ci néeg bi, xaw a fen foofu. Affaire yi jàll. Nee na benn jour nag ñu tëdd di nelaw, moom ci salle bi, comme ci salle bi lay fanaan. Nee na sëram bi ndekete da doon bàyyi ba saa yu nelawee mu andi kenn ci frère bi. Li ngeen xamul mooy sœur bi ñaari frère u jëkkër ji la am, la muy defanteeg ñoom. Ma ne ko ndekete day waxtaan ak ñoom guddi gi, kenn ki bu aayee tey, suba si keneen ki aaye. Ma nga noonu daal, ñoom daal seen frère comme nekk fi, ñoom ñooy jëriñoo jabaram. Waaw, noonu la, c'est la famille nag. Ma ne ko c'est la famille. Ah, dërëm ji génnul gaal gi di. Ah, bàyyil mu sedd xarit. Mu ngi noonu. Léegi nee na ba mu tëddee benn jour di nelaw, mu ne tey du nelaw, day xool moom sëram bi guddi gi lan lay def ci néegam, parce que yeesaay day tëdd ba ci yàgg benn bruit di ko yee. Nee na tey mu ne du nelaw. Ni mu tëddee noonu, sœur bi nag foog ne day nelaw comme d'habitude rek. Ndekete nee na ma moom nelawul, daa gëmm noonu rek. Nee na yëngatuwul nag. Nee na mu jékki-jékki dégg sœur bi tijji bunt bi, am ku dugg si, sentir na am na ku dugg si, ñuy wax ndànk comme ay waaw, mel ni ñaar ñuy déewante daal. Nee na mu bàyyi leen ba ñu dugg ci biir néeg. Nee na ma bàyyi ba ñu ko ba ma xam ne fii dugg nañ lu yàgg yàgg yàgg. Nee na ma raam ndànk ndànk ndànk. Nee na ma tëjji rideau bi ndànk. Nee na gis leen si kaw lal bi ñoom ñaar. Ma ne ko noo leen gisee, xanaa foofu lëndëmul? Mu ne ma ah, lëndëm na, mais xam nga poto lampe mbedd yi dafa am, te poto lampe mbedd yi comme dafa nekk ak, ni ñu koy waxatee, dafa jegante ak fenêtre ndaw si. Nee na mu ngi doon gis foofu di leer, mu gis leen, lëndëm na mais xaw na leer néeg bi. Mu gis leen ñoom ñaar ñu nekk ci lal bi di def naka su dul noonu. Nee na ma tiit, nee na ma raamaan ndànk daw tëdd. Léegi nee na mu commencé di mere sœur bi, di ko jéppi, xamatul nu mu koy xoolee. Nee na sœur bi bu waxee ak moom sax mu am envie xulloog moom, xeex ak moom, wax ko li mu yor ci xolam daal, wax ko li muy sentir ci moom, lu bon li mu nekkee ci biir kër gi daal, wax ko lu ma xalaat daal ba ñépp a xam dëgg bi, ndax loolu dafa salte. Nee na bi mu toog, nee na moom mu foog ne kooku kese lay tëddanteel. Nee na beneen jour bi mu defaat même chose, ne du nelaw, mu gisaat beneen frère bi dugg si waat ci néeg, mu demaat yënduwaat pareil, gisaat ñoom ñaar ñuy def naka su dul noonu. Nee na ma gën a jéppi sama sœur bi, xaw ma nu may def nag. Nee na ma man ma dem, affaire yi tëj sama bopp bi, ma dem waxtaan ak sama yaay, wax ko lu sama sœur bi nekkee ci biir kër gi. May bés li ma gën a jaaxal sama yaay, ma foog ne day woo sama sœur bi, wax ko naka su dul noonu, voilà, savonné ko mu arrêté lu muy def. Sama yaay ne ma génn ci, sa yoon nekku ci. Nee na ma lii la ma sama yaay tontu. Nee na ma may bés si ma ne lii duma ko bàyyee nii. Xam nga moom pëli pëng jéego ñay la, waaw, moom mooy régler cas yi ci kër gi. Waaye sœur bi lu mu def après.